Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Nan di suuxat jëfam ba du réer. Ñun nañu xam kii nu am ku mu doon Ahmadu Jeey, kii nu am moonu yiir. Nañu xam kii nu am ku mu doon Ahmadu Jeey, lañu am moonu yiir. Kër si Ahmadu Jeey moo am waloor, képp kuy nit ku baax da nga ko yër. Doomi Seex Muudu Jeeyu jigéen, kër gu baax goo fa dem ñang fa leer. Soxna bu sa xayra rëy ndam, bàyya may ki manoon ca Kajoor. Maami bintu xayra ak Murtada moo goreel jaam ñi jox leeni kër. Soxna Faati Mbakke ma mareema daam, kii la baay ba rafet ba mel ni weer. Soxna Faati Mbakke ma mareema daam, kii la baay ba rafet ba mel ni weer. Maami Seex Mbakke Faal jël nga ndam. Soxna Xadi Joob sa maam jaadi góor. Maami Seex Mbakke Faal jël na ndam. Soxna Xadi Joob sa maam jaadi góor. Soxna Rama Mbakke moom ngërëm ci Sëriñ Fallilu sambare seer. Soxna Umi Fallu maa lay gërëm, yàllu xamal fuur taxul kenn foor. Soxna Umi Fallu maa lay gërëm, yàllu xamal fuur taxul kenn foor. Soxna Umi Fallu maa lay gërëm, yàllu xamal fuur taxul kenn foor. Allahumma salli ala miftahi dari salaam.
Bismillah. Inna waliyallah ma tawfiqi illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moom Sëriñ Ndam Mbàkke moom Sëriñ Modou Dia mi nga xam ne moo jiite daayira bu mag bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk wàllu saytu màggal gi. Waaye di ko yëkkati ba tey ci turu suñu mag di jëwri ni sëriñ Jili moom, waaye di jëwri ni jigéen ñi nekk ci mbooloo mi, muy soxna Faati Mbàkke moom sëriñ Dan Marema Dam. Di yëkkati suñu kàddu muy kàddu cant rek, ndax kàddu yi sëriñ bi moom ki ko war a wax dana ko wax, waaye ñun suñuy kàddu mooy daa am sëriñ bi ñu doon jonjol ci liggéey bi bañ dalee tàmbali ba tey. Te arab day wax ne maa xakka jismaka misla zufrika, kenn mun laa wax mënta xasan aw yaramam ba mu neex ci yow. Yow mi nga xam ne yaa yow saw yaram di xasan, yaa koy wokkal sa bopp. Nun nag noo doon jonjoog nit ñi ci liggéey bi, moo tax ñu bëggoon na jël ay kàddu joyal ko ci ñenn ci mbooloo mi ñu àndoon liggéey bi. Su ko defee sëriñ bi nga ñaanal ñu leen, te ñi nga xam ne ñoo ñooma bokk wàccuwaay ci liggéey bi te Yàlla dogal ak jot di tax egseeguñ ci, ñu mën cee jaajoo ngir fekk ñu ci liggéey bi. Kàddu yooyu gi ñu ci jiital mooy kàddu sant ak kàddu ngërëm bu mbooloo mi joyal jëmee ko ci sunu bokk yu baax yu nekk ca kër sëriñ Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba radiyallahu anhu tey. Te heure buñ jugee jëm ci sëriñ bi Ñu jàpp ndal ñu ay buntam lool. Su ngànt amee ci sëriñ bi ba àgg ca jafe, ñoom ñu takk laxasaayu kër sëñ Modou Dieng ngir demal leen fa. Te bokk yooya mën nañ cee tudd sëriñ Maam Mor Mbàkke moom sëriñ Cheikh Absa Sëy, ñëw na fi léegi ci ngoon, mu bokk suñu buntu, ak sëriñ Cheikh Abdou Latif moom sëriñ Abdou Latif moom sëriñ Borom Sàmm. Noo ngi leen di sant, di joyal suñu sant ci ñoom, di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi tëwér. Tey sëriñ Làmp Mbàkke doomam fii la yendoog ñun ba tàkkusaan mu door a dellu. Kon noo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko te sàmmal ñu ñu fi nekkal. Sëriñ bi, bokk yiit ñi doon organiser màggal gi wax ne ñoom ay organisateur lañ. Organisateur nag du ki taxawal bis bi, waaye kiñ ko doon taxawuloo la. Ñu wax ne noo ngi lay sant seen cantuk bopp, di sant ñi nga teg seen kanam ngir ñu ànd ak ñoom liggéey bi, ngir jàppandal yu bëri yiñ yëg ne jàppandal nañ leen ko, rawatina ci ñàkk leen a fakkastal ci dara ci liggéey bi, te mu tàmbulee ci sa jëmbi bopp ji. Suñ la soxlaa nga jug, suñ soxlaa ñëw ci yow doo ko wutal heure, te xam nañ ngànt yi bëri lool, waaye ñu xam fi la liggéey bi toll ak fi sàmm ndonol mag ñi ñu doon waxtaanee fi mu la toll. Moo tax bokk yi noo ngi lay ñaanal, di la ñaanal nga am ndam ci liggéey bi, ndam lu kawe njort, ndax Sëriñ Touba moom, comme ni ñuy wax, lennam du jëm ginnaaw, léppam kanam lay jëm. Te feeñ na ci doxin wi bi nga xamee ne ci lañ noppee gis suñ mag ñu baax ñi nga xam ne, comme niñ ko waxee woon léegi, dañ leen di fuñ toll di leen ñaanal Yàlla yokk seen yërmande, yokk seen leer te sàmm seen njaboot. Sëriñ bi, bokk yi nee nañ ñi ngi joyal ak cant, bëgg mu dugg ci sab nopp, ndax jàpp nañu bu duggee ci sab nopp, ci nopp Cheikh Ahmadou Dieng lay tàbbi, te bu ci tàbbee amaana mu bokk ca ña Sëriñ Touba waxoon sëñ Ahmadou Dieng ne ko ku xëy sab tool ma gont ci toonam. Bokk yooyu mooy bokki kër gi, njabootu kër gi, ñi nga xam ne yéen a bokk wàccuwaay ci kër gi te nga mag leen, mag leen jiite leen, ak ñi nga xam ne yaa leen jur, ak ñi nga xam ne dañ la leen a jural te ñu bokk ci kër gi jural la leen, muy doom yi ak jarbaat yi ak sët yi. Sëriñ bi, ñooñu amuñu seen fay. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon bis bi ñu koy organiser, amuñu seen pay, ndax dañuy boole joxe seen alal, joxe seenum xel, ba noppi yow mi ñuy yónni ñu boole ci di la sant ba mel ne da ngaa def loo xam ne lu yéeme la. Ñii di ko jaarle ci ay woote, ñii di ko jaarle ci ay yónnee ndaw ñuy ñëw, ñenn ñi sax dem ba jugal seen bopp ñëw di sant ak a gërëm ak a ñaan. Te sëriñ Jiili wax ne Yàlla xam na ne moom ak nun ñi muy yónni xam nañ ne la ñuy def ñoom ñoo ñu ko dàq fuuf. Amaana kay jot yee wuute ak barab yi nekk, wala sax ñu gën leen a sax luubu rek, waaye xam nañ ñoo ñu ko dàq fuuf, waaye teewut dañuy feeñal seen yéene. Ren nag da cee raw. Ren moom dafa mel ne njaboot gi dañoo yëg ne sëñ Mouhamadou Dieng këram dafa jot ñu taxawal ko, ndax dafa mel ne dañoo amoon kiiraay yoo xam dañ fay nekkoon, nga xam lu ñu yëkkati rek, lu ñu laal rek Yàlla def ca barke, muy bàyyi yu baax yi fi jógee. Waaye ren nag mel ne njaboot gi dañoo yëg ne ñoom dafa jot ñu taxaw seen taxawaay bu bees bu mel ne ba Sëriñ Ndaam Mbàkke ak ay rakkam taxawaloon keroog 1943 ba Cheikh Ahmadou Dieng fanaane àll. Taxawaay booba la njaboot gi yëgandoo, ñoom ñëpp ñu taxaw di dox doxin woo xam ne seen alal fekkewu ko. Ku ci nekk da ngay lañ lay sàkkal ci sas ne la joxe ko, da ci am ñoo xam ne dañ koy joxe ba sax di wootewaat di laaj lu ñuy dolli. Foofu nag soxna Ummi, loolu moom yow lañ koy dénk, yow lañ koy ñaan loo ci sa barke baay. Ginnaaw boo ñu ñaanalee ba noppi, ndax soxla nañ ko lool, nga ñaalanal ñu sa ndaw yiñ àndaloon, muy soxna Faati ak ñi topp ci ginnaawam, muy jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, ñooñu man fuuf, man ñu fopp ci liggéey bi. Loolu moom sama baat ca kaw, ñun ñu ànd ci liggéey bépp xam nañ ko. Dañuy joxe, di joxe, di joxe ba yàgg ñu sàkk weneen sas woo xam ne jaayanteeg diw lañ ko tuddee, di ko gàddu di ko indi ci mbooloo mi ne ñoo ko defal sëñ Modou Dieng. Moom soxna Ummi keroog bañ àndee dem Madina Touré seeti ko, mu yëkkati addiyaam joo xam ne weesu nañ doon sase fuuf joxe ko, ne dinaa ko Mott li mu toll nangam, ñu ne ko ëpp naa def soxna si, ñaanal rek, mu ne loolu sëñ Modou Dieng laa ko jaayanteel, du yéen, moom soxna Oumy. Kon loolu Mbàkke ñi ngi lay ñaan nga ñaan ci barke Cheikh Amadou Dieng sa maam, waaye barke Cheikh Amadou Fadal, jigéen ñii ñu àndal liggéey bi yàlla nañ barkeelle, li ñuy yëngu lépp yàlla na barkeel, njaboot yi ñuy am fañ koy am yàlla na fa barkeel, yàlla na bokk ci ñuy tudd, ndax jàpp nañu ñoom te yemuñ ci nag. Ñoom dafa am beneen doxin woo xam ne ñooñu ko mënee waat, danañ ci ñëw, sëñ daam juñu ko léegi. Ñoom amuñu taalibe yu sukk jébbaloo, waaye seenu njaboot bopp lañu am, seen njaboot bopp giñ jur ak giñ jur jox leen, ñoom ñu jël leen sóob leen ci kër sëñ Modou Dieng. Te am ci ñoo xam ne seen njaboot fañ dëkk fañ bokk ab jant lañ fa boo xam ne buñ fa toogoon bu leen neexee duñ leen dégg feneen tam doy sëkk, waaye ñu jël leen andi leen ci biir njaboot gi, xamal leen njaboot gi, miinal leen njaboot gi, boo leen sëñ Modou Dieng ñuy indi seen alal di ko def sëñ Modou Dieng, ba boo leen gisee da ngay def ab taalibe leen ci kër gi. Te fañ dem fañ nekk boo fa demee dañ leen sukkal karaamal, te bu ñëwee fii nangoo raxasi bool, nangoo yëkkati paan, te seeni way yuri jigéen ñoo leen xamal seen kër sëñ Modou Dieng bëggloo leen ko. Kon ñoom bu ñu yoroon ay taalibe moom yaakaar naa ne kenn dootu jooy ana taalibe sëñ Modou Dieng, waaye ya noonu la ko yàlla dogalee amaana. Kon soxna Oumy ñaanal nañu ñooñu, ci yow lañ koy jaarale nga ñaanal leen yàlla barkeel seenub liggéey fañ nekk ba ñëpp di leen seen di seen seenu njaboot. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne sëriñ moom la ñuy seeral suñ mbokk jigéen yi. Noonu it la ko seen càmmiñ yi nga xam ne ñoom lañ ànd liggéey bi di góorgóorloo. Wax dëgg yàlla ren dañoo sasu sas woo xam ne ñoo ko sas seen bopp ne danañ ko bay, te bay ko bay wu rafet ba mu jéggi dayoo. Kon sëriñ bi ñi ngi lay ñaanal nga ñaanal leen, ndax ñoom it ay góor lañ, amaana yan bi léeg-léeg mu diis, waaye teewul lu yan bi diis diis rek léeg-léeg ñu jàdd ci koñ téq dara ca la ñuy am bala ñu àgg ca soxna ya andi ko ci mbooloo mi ngir bisu sëñ Modou Dieng bi mel na war a mel. Kon sëñ Jili nee na sëñ bi mi ngi ñaan nga sant nga ñaanal ko mbooloo moomu. Danañ ci tudd ay jëmm nag bokk yooyu, ndax li tax ñu leen tudd it mooy dañoo def lu rëy ci bis bi. Danañ ci tudd ay jëmm, jëmm yooyee bëggeewuñ ko noonu sax, ndax ba ñuy def dañuy wax ne sax bu leen ko tudd fenn, ndax li ñuy def mbooloo mépp noonu lañ ko yéenee. Waaye nag jëf ju rëy la, di jëf ju rafet, bu ñu sañoon mu tobb tàbb ci mbooloo noppi mbooloo mi, ngir amaana am ku ko dégg ci ñoom koo xam ne bu leen ñaanalee yàlla, yàlla def seen i wërsëg yokk ba faw. Ñu ci jiital suñu mag ñun ñëpp muy sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Dan Marema Daam. Bi màggal gi jubsee, buñ ko woowee sax buñ ko jotut moom mooy wootewaat fa laaj fuñ toll. Bi màggal gi ñëwee mu yëkkati alalam def ci defin wu yéeme, boole kook ne nag wóor na ko ne lim def am na ci njaboot gi ñu ko ëpp yéene fuuf, amaan dañ ko mënewut ni mu ko mënee rek. Yemu ca démb sëriñ bi ñu la koy seeral la ñëw fii ci penc bi wane ngantam, waaye nag nee na ñemewut mukk ay rakkam di organiser lii di ko taxawal te waruñu ñëw taxaw mu nekk Ndakaaru lenn ngant di ko tey ñëw, dana ñëw boo yëgal leen ne bis bi maa yéen a ko war a bokk, ngant ma téye, waaye maa ngi nii damay jàll dara ko nuyoog soxna si delluwaat Dakar. Kon sëñ bi ñu ngi ñaan nga ñaanal ko moom it li muy yëngu yàlla barkeel ko te yokk wërsëgam. Jigéen ñi waxoon naa leen mbokk yi ba tey danañ ci tudd keneen, amaana tudd gi dana xaw a niroog fi sëñ Ndaam nag ñang daanelee, muy sëriñ Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Sidi Landang. Danañ ko tudd ñaanal ko. Nun ñii organiser xam nañ fi mu ñu féete ci liggéey bi. Xam ngeen ne liggéey mbooloo metti na lool. Xam ngeen ne sëriñ sii ñoom sëñ Bàmba ñii ak sëñ Jiili ñii ku ci yendoo baas bu guddee boo tëddee danañ la forate, kenn mënu ci dara. Ku ci yendoo yëkkati sees, waaye moom bokk na ci ñu fegal loolu ba daluñu. Bi fi sëñ Sidi nekk daan yabal ak njabootam, sëñ Sidi daan yoo woote ak njabootam, mboolem kuy taalibe ci dëkk ne da ngay dem ci liggéey ba. Boobu mosuñ koo sant ndax boobu moom sëñ Sidi ko daan def, moo daan woote bisam yabal taalibeem. Waaye bi sëñ Sidi demee ren mu nekk fi, mboolem koo xam ne mooy sa jëwriñ ci kër sëñ Sidi daf laa woo ne la bis ba bu ñëwee suba la loo mën a jàpp na nga ko bàyyi dem ànd ak ñoom liggéey ba ba mu jeex. Léegi lañ fi jógee, am na ñoo xam sax ñoom demaguñ. Kon sëñ Axma moom noppal nañu lool. Sëñ Daam kooku moom kenn la ci koo xam ne ay taalibeem mobilisé leen indi leen si kër sëñ Modou Dia, teewu leen kër sëñ Sidi. Kon sëñ bi ñu ngi koy ñaanal nga ñaanal ko yàlla sàmm ko, sàmm ko taalibe yi. Sëñ Seexuna moom sëñ Saamit fa mu nekk yónnee na ab audio ay taalibeem ne leen képp ku yaakaar sëñ Saam na nga ñëw ci bis bi ànd ca liggéey ba. Kooko jaanam wàcc na, def nañu defuñu moom ndax def na war a def. Kon nang leen ñaanal ndax seen taalibe ji ngi ñëw te soxla nañ leen fi lool nag. Dañuy sonn lool ci liggéey bi, léeg-léeg ñooy dem ci rajo yi def émission yi, def plateau yi, génnee dara ci suñu skeccet Wër kilifa yi yëgal leen, suñ noppee amaana mën ay boo métu ñenn ñun ñoo koy rax ci taalibe sëñ Mujjee nekk fii ci biir dëkk bi. Defuñu dara ci bis bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi teew fii, seen taalibe yëguñ bis bi tey. Am na ñoo xam ne fañ xëyee di ñëw, seen taalibe yëguñ ne sëñ Mujjee am na bis tey, seen jëmm dong lañ andi. Sëñ bi ñaanal ñu ñooñu seen Yàlla soppi seen xol, ñu xam ne li topp seen ginnaaw sëñ Mujjee dong nga tax. Ku ne am nga ci mbokk mu la jege lool, te bu wëlbati, bu ne bu bëgg ko wëlbati ay lam du am ko ko wëlbati, te gënee woo ko dara lu sëñ Mujjee moo demoon sëñ Tuubaa te kenn deful demalu ko fa woon. Kon ñi ngi ñaan ngi sëñ bi nga ñaanal ñu, ndax dox nañ ci luñ mën nag, ak ñaan rek lañ soxla fi mu ne. Nga ñaanal ñu xel yi wëlbatiku, ñu yëg sëñ Mujjee ba taalibe yi ñu xam ne fii mooy pencum sëñ Mujjee Tuubaa. Buñ ko wooteel de ñëw jàpp ci liggéey bi, dimbalee ñu, ñu mën a féete fee, ñeneen féete fee. Sonn nañ ci lool, duñ bàyyi nag. Fii ñi ngi man duñ bàyyi. Suñ benn benn taalibe yi ñu am, donte benn la wala ñaar, dañ leen woo ñëw fi ànd ak ñun liggéey ba liggéey bi jeex. Bu noppee ñu ànd ak ñoom raxas cin yi, ñu dellu ca kër ya. Waaye sonn nañ, bëgg nañ nga ñaanal ñu, loolu dong lañ ci am fi mu ne ci pexe. Pexe yi ñu am jaxan. Sëñ Ahmadou, kon Yàlla na Yàlla sàmm ci loolu, ndax wax dëgg Yàlla soxla nañ ko, yaa ngi ci dimbale. Di sant it taalibey kër gi. Taalibey kër gi seen doole ni mu toll, am na ci ñoo xam ne xaaruñ seenub sëriñ yabal leen. Ñooy lijjanti ba xam ne seen sëriñ, sëñ Daam Mbàkke Mujjee, sëñ Fallu Lannang, sëñ Jërë Mare Madam demu doon sëñ Tuubaa, daa am ku fa demaloon, kookee mooy seenub sëriñ, kii day seen jawrin. Kon buñ leen wonu seenub sëriñ, ñu teggi ko fa dem ñoom seenub sëriñ, buñ noppee ñëw seen kër jawrin naan si kafe. Am na ci taalibe yoo xam noonu lañ, am na ku ma ci tooñ ne ko yow kenn nga ci ñi nga xam ne jàpp naa taalibe sëñ Mujjee nga, parce que gis naa ne ngay def sa kër sëriñ, waaye bu ñu wootee kër sëñ Mujjee kenn du la fi man. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di jaarle cant gi ci moom, di ko dem ci taalibe muy sëñ Daam Ñang mii doon wax léegi. Sëñ Daam ab taalibe bi sëñ Mujjee la moom. Mën nañ koo seere ñu yor liggéey bi. Ndax day joxe addiyaam, bu ñuy joxe addiya dañ koy wone ko sëñ Daam nangam lañ joxe, mu yónnee ko. Bañ ne suba la mu ak ñaar suba màggal mu takkee 200 000 wala 300 000 këram, ñëw ne lii maa ko dugal ci nag bi, defal leen ma ko ci. Kon ñu ngi lay ñaanal te ñaan nga bëri ay kem ci kër gi. Loolu sax ku mel ne Mbàkke Jaw moom baay sëñ baay Bàcci Jaw noonu lay doxee. Ñu ngi koy ñaanal moom it mu bëri ay kem ci kër gi. Taxulee na bëreegul nag, waaye ñu ngi ñaan ñu bëri ci ndaw ñi la, génération mujj bi. Génération bu njëkk bi seen jaan wàcc na, ñoom def nañ la ñu waroon def. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu ngi leen ñaanal seeni doom wutu leen rek, waaye ñoom jàmbaar lañ. Waaye génération bii ñu tollool ñun la ñuy wax nag, waxuñu menn mag, génération bi ñu tollool la ñuy wax. Mbokki dëkkandoo yi, Baye Saliou Diop danañ ko tudd ci magi taalibe yi nekk fii te mu jiite leen ci ndaam gi. Moom it gàcce ngalaama, day dajale taalibe sëñ Mujjee yi fi nekk sans exception. Kii mooy taalib diw, kii mooy ñëpp lay dajale. Laaj leen seen weccat, dugg seeni kër, génnee leen. Kum ci yëg ne sax pas-pasam mel na ne mi ngi xaw a deng-deng, day ñëw ci yow ne la: "Waa sëñ Bas, diw moom doo dem ci moom waxtaan ak moom kat, damaa gis mu am coppiku." Kon moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, waaye nag sàmm te wutal ko ndono nag ci liggéey bi, bañ ko wutal ndono ci jëmm, waaye wutal ko ndono ci liggéey bi, ndax soxla na ko. Sëriñ bi ñu ngi sant dëkkandoo yi ñëpp, kenn desut, seeni kër lañ ubbi, ànd ak ñun liggéey bi. Penc mi kenn du leen fi njëkk, kenn du leen fi mujj bu liggéey bi tàmbalee ba dootoo xàmmee kuy taalibe sëñ Mujjee ak ku taalibe sëñ Mujjee. Kon nañu ngi leen sant, te koo wax baat, benn baat la lay wax, benn muy taalibe sëñ Mujjee wala mooy la sëñ Sam Mbàkke ma defaloo nangam. Kon loolu kóllëre la gu ñuy sàmm seen diggante sëñ Mujjee, te Yàlla moo ñu digaloon wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kon sëriñ bi ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu dëkkandoo yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Di sant yenn ci structure yor dëkk bi. Bi màggal jub see, sëñ bi bindal nañ la ay lettre, képp ku yor responsabilité dem nañ fa. Dem nañ mairie, dem nañ Maa u Rahmati, dem nañ ci mbooleem responsable politique yi nekk ci dëkk bi, dem nañ it ci maire Mbàkke bi fi nekk. Waaye ñooñu ci ñoom ñiñ ci yëg seenu yëngu lañ lay wax, kuñ tuddut na nga xam ne da nga koo woomu lànk. Waaw, muy Maa u Rahmati bi màggal gi jub si àggoon nañ ci ndox bis bu set borom kër yi dañ koy jënd ba àggoon nañ ñoo xam ne 600 par ndox la daan jënd par semaine, par jour. Biñ leen ko yëgalee, jooytu leen ko, wax leen màggal dañ cee taxaw ba ndox mooma am. Foofu it naa taxawaat ndax dañ ñoo bi ñuy ñëw andi lu ñu lépp, daa am lu ca desoon, ñu ne yéen a koy defal seen bopp. Daa ci dellusiwaat. Sëñ Daam ñang mi ma doon tudd léegi bokk na ci bokki taalibe yi nga xam ne bu toon moom tey ndox mi du wal. Ñu ngi koy ñaanalal ba tey, dama ci dellusiwaat ndax jëfama. Ñi ngi sant it waa mairie bi, di ko jaare suñu mbokk sëñ Mourtala Lo, comme ni ñu ko waxee woon léegi. Bi màggal jub see ñu dem ci ñoom ne leen lampi Ndaam daa tàkkatul, dañoo daal di yebal délégation ñëw lu fi ay lamp ci dëkk bi ñu tàllal ñu ko. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di sant Mourtala nag, sëñ Mourtala am sëñ Lamine, ndax wax dëgg Yàlla yàgg nañu yóbbu mairie ab leetar te mosuñoo jot seen tontu. Tey lañ ko mas a jot. Kon comme ma nga fa Tey mbokk te cay dox, dañuy jàpp ne moom dox na ca lam ca war a jox. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal te di ko gërëm, tey ñaanal maire bi nga xam ne moom moo fi nekk, muy Abdou Lahad Ka, Yàlla dëppale ko ay jëfam ak ni ko sëñ bi bëggee ak ni ko taalibe bi bëggee. Mbokki sëñ Mut Jay, loolu moom sëñ bi junj na ko, ñooy sëñ Mut Jay, sëñ Mut Jay ñoom. Waa ko sëñ Abdou Fari, sëñ Ibra Fari, sëñ Moussa Fari Matloo, sëñ Njoogu Mbàkke ak njabootu Cheikh Abdourahmane Lo, ñoom ñëpp bañ tàmbulee dox ci bis beeg léegi, ñoom ñëpp mobilisé ñëw ànd ak ñun. Fu ñu leen woo ñu wuy suñu, buñ ñëwee wuy si, wuy si nu rafet, dajale seen alal jox ñu, boole koog di sant ba nga defe ne sax ñoom da nga leen defal dara loo yëgut. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax. Ñenn ci ñoom ñi ngi nii ci njaboot gi, wala ñëpp ci ñoom sax ñi ngi nii ci jotaay bi, te ñoo fi bokkoon xëy ba tey demaguñ. Ñenn ñi du suñuy kilifa, di suñuy bàyyi, te teewut dañuy ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñi ngi leen sant, leen gërëm. Sëñ Murtada moom sëñ Joogu mi ngi suñu ginnaaw, te fi la njaboot gépp yandu. Ñi ngi sant it suñ boppi kër sëñ Mut Jaay yi, leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex ci liggéey bi, Yàlla dëppale leen ak na ko mag ña bëggee woon, Yàlla dimbali leen ba rëdd wi bu mu faree ci ñoom. Mbokk yi nag, sëñ bi ñu de ko léegi, bu ñu bàyyiwul xel sëñ Mut Jee, xam nga nit buy effacé du ko yëg, day dem ba jeex rek mu yëg ni effacé wu na. Boo fexee ba say njaboot dootuñ xam sa baay, sa maam, waaye sa baay rek la ñuy xam. Su ëllëgee bu ëllëgee boo fi jógee, seeni njaboot daañu fexe ba kenn du la xam, ñoom seen baay la di xam, ndax ku ne am na baay. Boo fexee bañ xam sëñ Mut Jee nag, bu ëllëgee buñ fi jógee sa bala ñu àgg sëñ Mut Jee foog ñu jaar ci yow, te kon daañu la xam. Waaye boo fexee ba man damaa sëñ Fall laan nag kot sëñ Mut Jee amatut, bu ëllëgee samay doom Basiru Mbàkke kot la ñuy wax, sëñ Fall rek amatut, te xanaa kenn bëggul sa baay effacé wu. Bu yàggee da ngay dem ba yàgg, bu ñeetee Basiru Mbàkke ñu naan waaw moom fu mu bokk, say taalib la jeexaat naan ah man de sama sëriñ ma nga dëkkee ci wetu xurwa, ma nga dëkkee ci wetu géej déeg ba, ak ma nga dëkkee ci wetu nangam ba. Lu dul jeex la fi. Taalib yoo xam ne ko sa sëriñ, ah man de sama sëriñ mooy sëñ bu xees boobu, wala mooy sëñ bu ñuul boobu, wala mooy sëñ bu xurwa. Te taalibe bu ne am nga ko demoon sëñ Tuubaa, xanaa war nga ko mën a wax ni waa ji dëkk Daaru Salaam, boo ne ko kuy taalibe mooy maam Cheikh Anta laa bokk. Te boo doon wër kuy taalibe si maam Cheikh Anta, du sax sëtu maam Cheikh Anta, sëtu sëñ Mor Faasa Baaxum la. Waaye fexe na ba xam ne maam Cheikh Anta di woon sëñ Tuubaa. Waa ji dëkk Cheikh Issa, boo ne ko Cheikh Issa, sëñ naan nangam tàndani mooy sëriñam, waaye fexe na ba xam ne Cheikh Issa leen, ndax lañ leen koo xamal. Ku fexeem ba nag bu la say taalibe bi laajte ñu lay jeex naan moo dëkkee barab sàngam ak dëkkuwaay day effacé wu. Mën naa dëkk laan nag, man laan nag la saa bàyyi dëkkoon, maa ngi daam laa dëkk. Buñ ko nattee noonu du sotti. Nañ fexe bañ xam ki ñu demal Sëñ Tuubaa mooy kan. Kon ñi ngi ñaan di ñaanal ñëpp, di ñaanal it daayira yi aju ci kër gi yëpp, sëtaat yi, sët yi, taalibe yi ak daayira yi nekk ci bitim réew. Sët yi moom wax na ñoo ñoom seen kàddu laa yor. Sëtaat yi, sëriñ bi ñaanal ñu leen ñu doon yi mag te am ñam. Ñoom jàmbaar la ñun, ñoom it ñoo ñu man ba tey, ndax waxuma la sax seen alal li muy néew néew ak nañ koy dajale di indi. Te ñi ci ëpp ci ñoom, li ci gën a yéeme sëñ bi mooy ay kër lañ bokk yoo xam ne ay kilifa lañ fa, te bu ñëwee fii dañuy doon taalibe. Moo tax ñu bëgg nga ñaanal ñu leen. Ay kër yu ñuy summi ay daal lañ leen defal, leen dawal ay daw Baay Faal. Te bu ñëwee kër sëñ Mut Jee, bu ñu xoolee Basiru Mbàkke ab jarba ab seen nijaay dong la ñuy gis. Bu leen yónnee ñu daw, su toogee ci kaw ñu toog suuf, te boo leen fekkoo seen kër amaana ba nga àgg la nga àgg ñoom mu xaw a jafe. Kon ñaanal leen ñu leen ñu am xéewal ba mën a liggéey liggéey bi, boole ci ak wayaf gu mat sëkk nag. Lu la neex nga leen wax bu ngeen àndee liggéey bi, te du tee rek ñoom ñu nekk ci liggéey bi, ndax duñ la gis, sëñ Mut Jee la ñuy gis. Di sant njaboot sëñ Mut Jee gi nekk ci biti. Foofu it dama ciy leeral, njaboot sëñ Mut Jee gi laa waxuma taalibe de, sëñ Mut Jee ñim jur te nekk ci biti kott nag laa wax, ñooy jàpp ci bis bi. Ñi nekk ci biti ñëpp sëñ Mut Jee jur leen, ñoom ñëpp seen sëriñ rek la ñuy yónnee, waaye ta bis sëñ Mut Jee bi seen newu ci. Lu fi ñëw lu jógee bitim réew, ma nga jógee Amérique, sëñ Moustapha am sëñ Fall laan ma fa nekk, mooy dajale njaboot ga fa nekk, ñu toll juróom-ñett nit, ku ne joxe ndànk mu yónnee ko. Benn taalibe du ci bokk, ndax taalibe fi nekk c'est amuñu ndigal seen sëriñ ngir joxe ci. Bu dee Italie, sëñ Seexuna ma fa nekk, sëñ Siidi, sëñ Mbàkkeem, sëñ Dan Mariama am, sëñ Moustapha, sëñ Dan Moustapha ñooy jël seen addi yónnee, waaye taalibe yi moom bokkuñ ca. Te bëri nañ fa lool, waaye amuñ ndigal seen sëriñ. Ña ngay def ci daayira ji des nag, ña ngi cay def bu baax a baax a baax, waaye jaay sëñ Mut Jee amaguñ ci ndigal moo tax. Kon sëñ bi ñu ngi ñaanal, ñi ngi ñaan nga ñaanal ñu am ndigalul sëñ Mut Jee mi leen defal sëñ Tuubaa, ñu dem ci ñu liggéey ci moom. Di tënk foofu, di ñaan sëriñ bi nga ñaanal ñu ay jàmbaar yu àndoon ci liggéey bi, ñenn ñi dëddu, ñenn ñi tëdd. Bokk nañ ci dëddu sëriñ Xaasim Mbàkke moom sëñ Fallu Landang.
Jàmbari fakk tëdd la woon ci liggéey bi, ñun xam nañ ko, ñoo àndoon liggéey bi. Màggal gu jot moo daan mobiliser mbooloo mépp, dajale addiyaam, ñu boole ko yónnee ko ci kër gi. Beneen liggéey bu maa doon noonu la fi daan, noonu la ko daan taxawee. Yàlla dogal mu dëddu, kon sëñ bi ñi ngi ñaan nga ñaanal ko, mbooloo mi ñaanal ko, Yàlla def mu dajee ngërëmul sëriñ bi, waaye mu dajale njëggalam. Di ñaanal it sëriñ Seex Mbàkke moom sëñ Dan Mariama Daam, bi ñuy mujj def màggal gi ñoo ko àndoon. Mooy mu doon jàmbaar ci kër gi, daan jàpp ci liggéey bi. Sëriñ Moustapha moom sëñ Dan Mariama Daam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi te Yàlla dogal ñu dëddu tey, sëñ bi ngi ñaan nga ñaanal leen te wax mbooloo mi ñaanal leen ñu am yërmande Yàlla. Am ci ñoo xam ne daanañ teew fii te Yàlla dogal ngant dong moo leen tee teew. Ngant loola sëriñ bi ñi ngi ñaan nga ñaanal leen mu tegge ko. Di tudd ay nit naan diw daa tëdd, daa tëdd neexul, waaye nag ñi ngi ñaan daal nga xam ne mbooloo mi am na ci ñoo xam ne ñi ngi woon ci liggéey bi mënoon ci lool te ngant moo leen tëral. Ñi ngi ñaan nga ñaan ngant loola Yàlla bu mu àgg ak ñoom fu ñu bëggul, Yàlla na teggi ko ci lu mu gën a gaawee ñu dellusiwaat ci liggéey bi. Kon mbokk yi, foofu la ñuy tëgg kàntu yi. Am yenn ci ay, comme niñ ko waxee woon, yenn yu ñuy tëgg ci kàddu yi, ay bokk yoo xam ne ay parti politique lañ, comme ni ñu ko waxee woon, pour ñu xam ne nag politique gu ñun. Sëñ Fallou léegi la fi jógee, ci parti la bokk, daa ñëw ci bis bi, ñu sant ko ci bis bi. La muy yëngu li ci des bu ñoppee ku jug xoolal foo bëgg a jëm nga jëm fa. Sëñ bi diglewut kenn jëm fenn. Am nañ bokk yoo xam ne ci kër gi lañ bokk, am nañu ko Aar Sénégal, ñi ngi fii ci mbooloo mi, seen délégation ngi fi. Li tax ma leen tuddi mooy dañoo bokk ci njaboot gi, muy parti boo xam ne dañoo am liste départementale ci kii bi. Seexuna Busa mi ko jiite, sëñ Seex Busa moo ko jur, moom soxna Seynabu Mbàkkeem sëñ Mor Asta Mbàkke moo leen jiite. Bàjjan Rama Mbàkke topp ci moom sëñ Daamut Jee. Muslimatu Mbàkke wala soxna Muslim Mbàkke moom soxna Bintum sëñ Dan Mariama Daam ak sëñ Mansour Mbàkke nekk seen liste nationale. Li tax ma leen tudd mooy dañoo teew nag, ñi ci biir mbooloo mi toog ànd ak ñun liggéey bi subaak léegi. Kon ñi ngi leen di yëgal ne ñi ngi fi, sëriñ bi nga ñaanal leen. Waaye encore une fois, benn ndigal jotuñ ko ci sëñ bi wala ci mbooloo mi liggéey bi ci ñu ànd jàppale kenn wala ñu jëm fenn ci politique. Loolu moom du suñu mbir. Ñun fi ñu ànd jëm mooy sëñ Modou Dieng. Feneen fu mën a doon nag, ku ñëw ci ñun rek ñu sant la. Daa am ñu yëgaloon ñu yem ak ñoom te ñëwuñ, ñoom ñu yëgal leen ñu ñëw bokk ci njaboot gi, ñu leen di sant di ko yëgal sëriñ bi ngir mu ñaanal leen. Kon foofu la ñuy tënk kàddu yi, di jéggalu bu baax a baax buñ fi waxee loo xam ne juunu na, ñu xam ne liñ bëgg mooy kër sëñ Modou Dieng gi dañoo amul lu dul moom. Moom la ñuy waajee, moom la ñuy wujjee, ci la ñuy leblee, ci la ñuy fayu bor. Kuñ ci lebal ñu fay la, ku ñu ci woo ñu lebal la. Kon loolu mooy kàddu yi. Am na bokk yoo xam ne dañu wax ne teew nañ fi, wala soxna Muslimatu moom Cheikh Ahmadou Dieng nañ, moom la ñuy mujjee ci wax ji, ñu wax mbooloo mi ñu ñaanal ko, ndax mag la, moom la fi sëñ Modou Dieng moom lañ koy xoolee, kilifa la. Bu ko neexoon këram a ngi fii mu toog fa, yónnee sëñ Cheikh ne ko boo xëyatee bala ngaa dem ca baas ba na nga fi jaar, waaye mooy xëy ñëwal boppam fii ànd ak ñun yendu ba ngoon, indi ay teraangaam. Su ngoonee mu doon dellu këram, wëlbati defar ay teraanga, ay bokk fekk ko fa. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu sàmm ko, aar ko, defal ko gudd fan gu ànd wér-gu-yaram, ndax moom la ñuy xoolee mag ña fi mu ne. Kon Yàlla na fi yàgg te wér. Bokk yi ñu ngi tënk foofu di jégalu bu baax. Am na sëñ bu ñuy wax sëñ Madoune Samb, dafay indi addeey ndox ci suba, moo xam ne moom lañ jëfandikoo ci mbooloo mi. Moom it ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal mboolem mbokk yi ku jàpp ci màggal gi ak noo ci jàppee daal, yëgal ne yëg nañ ko, ñi ko doon taxaw yëg nañ ko, te bëgg nañ mu tàbbi nopp sëñ bi ngir mu ñaanal ko ngir mu xéewal gi agsi. Di sant média bi, Rafah TV, ñoo àndoon liggéey bi, ànd nañoo ñun def reportage sëñ Modou Dieng, ànd ñun def ay plateau, ànd ak ñun bis bi ci jotaay bi. Kon ñu ngi leen di sant, leen ñaanal ñoom it Yàlla def leen ñu bokk ci média yi gën a yëkkatiku ci dëkk bi, ndax liggéey bi dëppoo naag ni sëñ bi bëggee. Doxal nañ ci yërmande, ànd nañ ci ak nit ñi ni ñu ci war a ànd ak ñoom. Ñi ngi wàccee kàddu yi foofu di jégaluwaat ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di jéggulu tey jéggale, di ñaan suñu Borom boole nu jéggal ñun ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm, ngërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Li ñaan suñu Borom Yàlla fekk loonu ko ay déwéni déwéni déwén, te lépp lu nu fi jëf ngir Yàlla ak liggéeyal sëñ Modou Dieng, suñu Borom nangu ko.
Ñu ngi sant mboolem ko fi teew, di ñaan suñu borom saxal nu ci njub. Yàlla na suñu borom saxal ci njub te sàmmal nu boppam te aaral nu boppam. Li wax dëgg Yàlla, maanaam kàddu yi du mën a bari lool, waaye nag sant nan sant goo xam ne daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Li ma ci feeñal rek mooy diggante sëriñ si ak taalibe yi. Dañoo bëggoon sëriñ si suñu amee yitte ñu sant nu ko rek, ñu def ko nañ ko bëggee, waaye daa mel ne boo seetee ñoom ci seen bopp ñoo nu man foofu. Ndax keroog ba ma ko sëñ Jili waxee, ma ne ko léegi dem kañ ngeen di jàpp réunion yéen? Mu ne am na ñaar réunion yéen jàpp, waaye damaa bëggoon yéen taalibe yi ngeen jàpp réunion. Bu ko defee kenn ku ci nekk lépp lu muy teewal ci addi yi ñu mën na koo jox nga bind ko. Mën na ko bu soobee Yàlla. Ah, Yàlla attan na nag mbooleem taalibe yi nga xam ne sama kàddu dem na ci ñoom, lépp lu ñu mën def def nañ ko, lu ñu mënul itam yéene nañ ko. Ñaan suñu borom rek mu nangu lu lépp luñ ci def ngir liggéeyal ko maam seen Modou Dieng Mbacké. Ndax moom de fa mënu demal doon mënuñu faa demal suñu bopp, suñuy bàyyi sax mënuñu ko. Kon nag bu Yàlla defee ci ñun ndimbal mu demal nu fan mënta dem, jëleel nu fa ngërëmam, ngërëmal sëñ bi dikk tuur nu ko. Ah, wax dëgg Yàlla ñun dañ ko sant ko rek lan war a def, waaye dolli koo ñaanal rek. Lépp lu ñu ko defal moom fayu ko, waaye nan sax ci liggéeyal ko tey sax ci képp ku jóge ci moom, askanoo ci moom, lu nu mën ci teral la ñu def ko suñu kemt lay kattan, lu ñu ci mën itam ñu yéene ko te ñaan ko suñu borom. Ñu ngi sant taalibe yi nga xam ne ñoo bokkoon carnet bi, lépp lu moo ci waaye jox def naa ko ci liggéey bi niñ ma ko sante woon. Li ñaan suñu borom dolli nu kattan ñun ñëpp, xam nañ seen yéene, lépp lu ci waaye mënta def itam yéenam xam naa ko. Di ñaan sëriñ si nga xam ne ñoom itam ñoo nekk suñu kanam, suñu borom bàyyi leen fi, yàggal leen fi suñu kanam, ñu dañu xiir ci lu baax li nu bëgg te mënuñu ko, waaye suñu borom boole nu ci dimbali leen, dimbali nu nun taalibe yi topp ci ñoom. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, ñaan suñu borom boole saxal nu ci njub faw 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 barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Cheikh Mbacke ibn Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Ahmadou Dieng mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi, di kilifa ak njaboot gi, yebal ñu ñu war wax ci kàddoom. Lépp luñ ci wax nag mu rafet, wax na lu gën a rafet loolu, waaye leneen luñ fi wax te du noonu it ñun ñoo juum wala suñu xel mu gàtt, waaye waxul loola. Moom nag waxam yépp jenn wax rek la, muy cant ak ñaan. Loolu daal la ma wax, cant ak ñaan. Cant gi nag mi ngi koy cant, tàmbalee di sant, di gërëm, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, Yàlla dëgëral ko, wéral ko, kattanal ko ba mu àggale ay yéenam yi mu bëgg a liggéeyal Xaadimu Rasuul, ba koo liggéeyal lislaam bi. Waaye di sant ñi mu ko bokkal te yemoo ci ñoo ak yem te yemoo ak ñoom ci kër sëñ Mat Jee, ku mel ne sëñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Mamadou Sa Cheikh Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu wa rafana bii, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Saliou, ku mel ne sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina radiyallahu taala anhum ajmain, ak mbokki jullit yëpp yi nga xam ne ñoo moom, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadil, sëñ Modou Moussa Dieng, ñoom ñëpp dañuy ay ku mel ne soxna Ummi Mbacke moom soxna Rama moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ñoom ñëpp dañoo yemook moom ci bis bi luñ ci war a def. Waaye mu mel ne ñoom dañ koo gën a bëgg bis bi, gën koo sawar, gën a soññee, gën a def. Ba tax na kon moom nee na sant na bu baax, xam na bu baax ñi mu ko bokkal, xam na ne xam nañ liñ bokk.
Te bokk nañ ko moom. Moo tax mi ngi gërëm sëñ bi, sëñ Maodo moom sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax, di ko ñaanal, di sàkku ci moom mu ñaanal njabootu sëñ Mat Jee, di sàkku ci ñi ci des ñoom ñëpp ñu ñaanal njaboot gi, ñaanal ko moom ba mu ànd ak njaboot gi ba mën a liggéey, liggéeyal mag ñi seen liggéey bi ñu fi tàmbali woon te mu rafet lool te teg ko ci yoon, mu mën koo àggale moom ba àggale ko fu kawe njot. Gannaaw loolu, sëñ bi nee na mi ngi gërëm njabootu sëñ Mat Jee yii mu bokkal sëñ Mat Jee, muy gone yi, muy mag ñi, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Ndax kat li tax mu gërëm leen, ñoom mook ñoom rek ñoo ci yemoo. Moom mi ci mag tey ay ki ci caat gi mujj juddu ñoo ci yem même benn taxawaay. Waaye gis na ne kenn ku ne ci ñoom tey li nga fas ci sa xol mooy yow dong nga defar yëf yi, yow dong ku ci nekk. Li nga fas, li mu gis ci njaboot gi mooy gis na kenn par kenn ku ne sa bëgg-bëgg mooy defar ko yow dong. Ñooñu nag bu ñu boolee ñoom ñëpp ku ne ab fas yéenee defar, moo tax mu mel nii. Mu leen di ñaanal ci barke sëñ Mat Jee ñu koy man ci fànn yëpp, fànnu saayir ak baatin, di am alal juñ ci def, di am wér guñ ko mën a defee, ak xol bu laab bu nooy bu nangoo jëfal seen bopp, seen bopp, parce que jëfal seen maam mooy jëfal seen bopp. Ndax li Seex Bass wax léegi mooy nit soomul taarix du mën a doon dara, te ku fi doon dara sëñ Mat Jee tax. Ndax sëñ Mat Jee moo demoon fa nga xam ne fa la ñëpp war a dem, wala ba ku bëgg lu baax fa nga war a dem wut ko fa indi ko, moo fa demoon indil ñu ko, ñu koy jariñoo ba tey. Waaye li tax xelam gën a dal mooy suñu baay yu baax yi fi jógee barki dem bu nekkoon ak ñun, ñoo fi mujjoon nekk, ñu fi jotaay yi mujjee am ñoo ko jiite woon. Sëñ Sidi day lépp lu mu tànn wax benn kàddu rek la: boo demee neel mbooloo mi nañ nekk benn. Saa su ne waxam boobu wax la, soo demee neel gone yi, neel njaboot gi nañ nekk benn. Ba mu yàgg mu ne man de sama xel dal na, ndax xam naa ne su ma fi jógee nii ngeen di def. Mbokk yi, ndax tey jii jotaay bii sëñ Sidi manqué na fi? Ndax sëñ Mousso bi manqué na fi? An lan moo fi manqué loo xam ne bu dañ ñëwoon tey bu sëñ Mousso bi ñëwoon mottali ko? Lan moo fi manqué loo xam ne bañ ñëwoon bu sëñ Sidi ñëwoon mottali ko? Mi ngi mel ne tey lañ gën a nekk ci biir njaboot gi, tey lañ gën a man, tey la leen njaboot gën a déggal. Waaye loolu la bëggoon nag, moo taxoon mu daan wax ne neel njaboot gi dañ nekk benn. Waaye ci atam yu mujj day saa su ne danaa ma man de sa daan bu ñuy wax dañu daan ñun man de sama xel dal na ci yéen, ndax xam naa ne su ma fi nekkatu ci da ngeen wéyal nii ngeen mel, te nii ngeen mel noonu laa bëgg ngeen mel ko. Waaye loolu kat mi ngi nii, ndax yaakaar naa ne màggal gii ñu def ren, muy màggal gi njëkk seen gannaaw, nii mu mel bañ fi nekkee ñoom di dund melu ko woon. Waaye ñoom la nag, loola ñoom ñoo ko jëmbat, suuxat ko ci njaboot gi, ci taw feexu suñ maam ji nga xam ne moo liggéey loo xam ne du yàqu ba abadan. Suñ maam ji lim liggéey suñ ko jëlutoon ñu wëcc ko fi it, benn waaye bu jóge ci àll ba ñëw jël ko jariñoo ala kulli Yàlla. Ndax jëf yi mayu Yàlla la ko wàcc kaw suuf ba noppi te Yàlla du ko jëlaat. Suñ ko xamee nag ñun jël ko jariñoo ko, mu jariñ ñu. Suñ ko sàgganee keneen na koy jël, ne Yàlla moom li mu xas wàcce ci may ci kaw suuf moom dootu ko delloo. Ndokk Yàlla nag bi nga xamee ne sëñ bi ne ndokk Yàlla bi nga xamee ne njaboot gi xam nañ ne am nañ lu leen Yàlla baaxeel, am ku leen ko wutal, indil leen ko, ñu xam ko, jàpp ko, jëfandikoo ko, téye ko, fës ko yéene jàllale ba fa mu war a àgg, ba ña ca war a bu tolloo ci jox ko ne ñooy jël ko jàllale ko ba fa mu war a yem. Kon sëñ Cheikh ne na ci loolu la sukkandiku, xelam dal na lool, amul ñaar benn xel yaar, wóor na ko ne déwén lay gën a baax, ndax day jëfi sëñ Tuubaa, ngërëmul sëñ Tuubaa fu mu ne. Am na ku ko wax sànq, sëñ Tuubaa moom démbam ju tayam ju ne gàcceel na démbam. Sëñ Tuubaa tayam ju ne gàcceel na démbam. Lenn luy jëm kanam ci yëfi sëñ Tuubaa luy lu dul yokk amul. Su fekkee ne nag yokkuwul rek, seetaatal sa bopp yow te xam ne ci yow la. Su fekkee ne yaa ngi jéem a yëngu ci sëñ bi, di ci jéem a dox na ko maam ya doxe woon ba indi ko ci yow jox la ko, nga ñëw ba léegi nii yokkul, dellul gannaaw, seetaatal sa bopp, xool ba xam. Waaye mbirum sëñ Tuubaa nekkam yaa ngi ci nii dong lay mel, day gën a yokk rek. Ni muy melu ko woon nii daaw, Melu ko woon daaw jéeg. Ni sëñ bu soobe mel ak sëñ bu soobe melu ko woon ba fi sëñ Ndaam nekkee ak sëñ Fallou Landang ak ña fa nekkoon, sëñ Mouhamadou nag maam Ibra ak ñëpp, ñoom ñëpp ba ñuy dund. Te àddinaa mel noonu. Pourtant ñooñ jàmbaar lañ, def nañ lañ war a def, dox nañ li war a def, téye nañ lañ war a téye ba jox ñu ko, dara yàqu ci, kenn mënu leen. Yàlla nu Yàlla fayal leen mag ñooñu, Yàlla Yàlla tawal leen waa ma yërmande ak leer ak ngërëm ci abarsax ak bépp njaboot gu ñu fa nekkal ak bépp taalibe gu ñu fa nekkal. Loolu mag ñi noonu lañ ko doon sàmmi, indi ko ba ci ñun ñu ko sàmmi nii, ñu fas ko yéene téye bu baax nag. Ndax itam nag jàpp naa ne nit ku am xel mu rafet wala xel mu baax du dem ba jot loo xam ne wóor na ko ne lii amatul. Sëñ Tuubaa amatul, nekkatu fi ñu koy liggéeyal muy wax jërëjëf. Sun maam ja sax nekkatu fi, sun baay sax nekkatu fi, waaye mu wóor ñu ne royalit joojee, jëf joojee moo ñëw ba ci ñun nii tey, ñu mën a toog rafetal nii, mën a xam fu ñu teg, xam fu ñuy teg suñu tànk, xam kan la ñuy roy. Muy ni ñu doon waxtaanee barki démb ci bi ñuy tëj waxtaan wu mujj wa, nga xam ne bu ñuy wax naan dañuy def màggal ci Sénégal, ni ñu koy waxee ñun, màggal diw, màggal sëñ Mat Jee, li muy tegtale mooy dañuy fàttaliku sëñ Mat Jee. Sëñ Mouhamadou Jee moom ñu fàttaliku nag, fàttaliku du jëmmi sëñ Mat Jee wala barke wala dara, waaye dañuy fàttaliku sëñ Mouhamadou Jee moomu nekkoon ci jamono yooyee, nekkoon fekk Xaadimu Rasuul, fàggu fi li mu fàggu, fàggul ñu ko ñun. Yan jukko la jukko woon, wan melo la meloon, nan la defoon ba jot ngërëm ci Xaadimu Rasuul? Lim ngeen ko fi sax, wax ngeen ko ne dafa tabe, dafa woyof, dafa am xel, dafa yaru, dafa jàmbaare, dafa ñeme, dafa gëm Yàlla, dafa dëkk taalibe saadix, murid saadix. Loolu la ñuy jéem a xool nan la ñuy mën a roye ci moom loolee mu meloon ba mën a am ci lim am, ba mën a àggale lim ñu fi bàyyil fa mu bëggoon mu àgg fa. Su ko defee dinañu amal njëriñ. Loolu mooy dañuy màggalal sëñ Mat Jee, mooy dañuy fàttaliku sunu maam ju baax, sunu maam ju jàmbaare, sunu maam ju taalibe bu defoon lii bàyyi ko fi. Jamono yi dox ba ñun dong ñu ne fi, waaye macha Allah ñun sonnuñu. Wax naa leen ko barki démb, ki sonn xam nga lu jafe mooy sos. Loolu moo jafe. Tàmbali fa dara newul moo yombul. Tàmbali fa dara newul ba def fa dara, tàmbali fa dara def fa dara lu baax. Xam nga def, waxuma def rek de, def yomb na, waaye def fa lu baax nag, loo xam ne da nga ko bàyyi sa njaboot ba abadal abidina, li fekk ñi ngi xam fi ñuy teg seen tànk, dañuy dem am xéewal àddina ak àllaaxira. Loolu mooy jëfi mag ñu baax ñi, moom la ñuy fàttaliku, moom la ñuy daje. Léegi lii itam dama koy wax saa su ne, dinaa koy wax, dafa am loo xam ne dañ ko munta sàggane, dañ ko munta bàyyi gannaaw. Li ñu may Xaadimu Rasuul si Amadou Bamba dañ ko war a xam. Lu nu ko may Xaadimu Rasuul day mbindeefum Yàlla mu Yàlla bindal boppam te la ko neex. Yàlla moo ko bind na ko neex, melal ko na ko neex, melal ko mu bëgg, mu bëgg-bëggu Xaadimu Rasuul mooy xeeti li mbindeef yi yépp, àddina ak àllaaxira. Mu ñëw jamono ji soobee suñu borom mu war a ñëw ci àddina, moom Xaadimu Rasuul ci boppam moo doon wër buy ñëw ci àddina fan lay wàcc, ndax dox li ko tax a jóg muy jariñ nit ñi àddina ak àllaaxira. Nettali nañ ne ëtt yu bari dem na fa, fekk fa diine, fekk fa ngor, fekk fa lislaam. Muy dox rek ndax day matale, di dox rek fu mu dem fekk fa loola, di dox ba ñëw kër maam maaram, ëttu maaram mu fekk fa diine, fekk fa ngor, fekk fa lislaam, fekk fa nangoo am kilifa ak toppante. Kon xam nañ ne ñun li ñu may Xaadimu Rasuul mooy dañoo nangoo am kilifa, nangoo toppante. Kon loolu duñ ko bàyyi gannaaw, duñ ko sàggane. Na ku nekk taxaw fi nga war a taxawee, muy mag mi na xam moom muy mag kan la, fu mu war a taxaw, yërëm ndaw ni ko Xaadimu Rasuul waxee, Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon ko ne fekk mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi, gone yi di warmaal mag ñi, duma ba dem, duma dañ di wàcce yërmande seen kaw. Loolu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon.
Waaye Sëñ Tuubaa moo ñëwaat ne na gone yi di mag ñi di yërëm waccal saxiir naa yu waxil kabir waccal kabir naa yoynu di saxiir. Loolu Sëñ Tuubaa ñu ko waxoon. Kon loolu duñ ko baax, waaye nan xam ne loolu rek lan mën a def ba tax mu mel ne dañoo wuuteeg ñun waa kër Sëñ Tuubaa, dañoo wuuteeg ñeneen. Loolu moo tax ñu mel ni waa kër Sëñ Tuubaa murid yi, njaboot gi dañoo wuuteeg ñeneen. Dañoo fekk ñu am, dangaa war a am diine, am ngor, am lislaam ba noppi nag nangoo am kilifa te nangoo toppante. Ku jiitu nañ ko jiital, ko ca topp na ca topp. Ki jiitu na xam ne ñu dafay jiite, mu xam ñi mu jiite nu mu leen di jiitee, di leen yërëm, di leen laabire. Ki toppee na xam ne ki ko topp itam da ko war a topp, waaye na ko déglu ci ni ko war a laabire ak la mu koy war a yërëme. Ñu ànd dox, ñu xam ne dox bi ñun ñëpp la, kenn du dem bàyyi sa morom. Maam mi mel na la, ñun ñëpp koy bokk di ko taxawu, di ko roy, di ko jëriñoo. Am na léegi li conférencier bi wax, noonu rek lañ mën a def, mu daal di rafet, ñu jëriñoo ko. Sëriñ bi gërëm na ñëpp, gërëm leen yéen waa kër gi, gërëm taalibe kër gi, gërëm dëkkandoo yi, gërëm mbokk yi, mbokk yëpp nag li tàmbalee ci maam maaram jeex na, maaram ba fii ñëpp la gërëm, ñëpp bàyyiwul kenn, ndax gis na fu nekk fu ne na fa nit jógee ñëw taxaw leen ci suñu yëf yi, jàppale ñu ci, bëgg lañu ko ni ñu ko bëggee. Kon sëñ benn gërëm nañ ñëpp, li tàmbalee ci maaram ba fii ñu toll nii laa wax, ñëpp la gërëm, bàyyiwul kenn. Ba ca toppaat am na lu sëñ Bass doon waxtaane sànq ci mbirum taalibe yi, nu ñu war a taxawee ci liggéey bi ak ci kër sëñ Mat Jee ak ci daayira bi. Loolu faaw ñu baamtuwaat ko. Dafa fekk tàkkusaan wax naa ko sëñ Ahmadu ci biir bi mu wooyee ñooñu xale yi woon jóge woon Ngaamaatu di ñëw, mu ne lañ dama bëgg a yeewi ko, nañ ñëw ñu ñaanal leen. Wax naa ko sëñ Ahmadu, dama ko lii moom bu mu amati, lii moom bu ñu jógee fii tey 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 nañ tàmbali, ku nekk fa nga nekk na nga woo say waa kër balaa lii amati, taxawu leen, xamal leen ni bis bi dañ cee war a taxaw saahir ak baatin, comme ni ko sëñ Daam ña ngi waxee. Daan ne ko bu ma fi jógee fii di Fallou Sey mii danaa ko wax mu bàyyi xel bu ëllëgee, Baye Abdou Diagne mii dinaa ko wax mu bàyyi xel bu ëllëgee, waa kër Bàcci Jaw ak muy Alaaj Jaw ne fati seen bàyyi ak ñam àndal muy Bàkke Jaw, ñoom danaa leen ko wax, Baye Sira Wadd ak waa këram danaa leen ko wax, Sira mu ndaw foofu taalibe ne ci kër gi, waa Mor Seck ak keneen koo xam ne yor naa sa nekk naa sa jëwrin, danaa la teel a waral, teel a leeral ni nga war a taxawee ci bis bi. Du yoon ñoo nekk fi ngeen di gas di baas, du yoon ñu nekk fi ngeen di togg di raxas. Ndax itam nag sëñ Saliou Mbacke mu baax ma kat, yàlla nu ñaan tax ci barkeem, nee na du ma yërëm kenn ci liggéey, du ma yërëm kenn ci liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu waxin la, du ma yërëm kenn ci liggéey Sëñ Tuubaa mooy ñëpp laa bëgg ñu am njëriñ, ñëpp laa bëgg ñu jëriñu. Kon ab sëriñ bu ko ab taalibe ñëwee ko damaa bëgg a roy ci yow, nga dem sama jëwriñ ci tool bi ñu bay, sëriñ bi war na taxaw saa su ne di xool taalibe bi lan moo ko mën a jox li mu bëgg, te mooy loolu woo ko ci liggéey bi, taxaw la ko mu liggéey, joxe alalam. Ni sëñ Taam waxee, da ngay ñuqi di ñax. Su la ko su sëriñ bu la ko defloo mi ngi lay jëriñ, sëriñ bu la ko defloowul baye boo nga xam ne dalay tardel. Boo bëggee dox baye boo nga wet wuti keneen ku la mën a soññ, ku la liggéeyal, ku la mën a jëriñ, parce que boo liggéeyul doo jëriñu de, ku ci liggéeyul doo jëriñu de, da ngay liggéey rek. Kon taalibe yi loolu ab soññee la, dinañ ci taxawaat. Sëñ bi gërëm na ñëpp, mu ngi leen di ñaanal, di ñaan soxna Musli yàgg fi lool, wér. Nii muy def daal na xol seral na xolu njaboot gi lool, ndax nit ki itam li mu am rek la am, te moom lañ fi dese, te mi ñuy jegeel ñu nàmpal. Soxna Oumy jërëjëf, yaa ki ñuy topp sa gannaaw ñépp nag, bépp sët rek yaay kilifaam tey. Gërëm ñëpp nag ci soxna Musli ak yow nga ñaanal njaboot gi, ñaanal sëñ Seex bi ni ci kanam mu taxaw àggaleel bàyyi seen naal yi. Lu yomb la, parce que mbir mi defa nañ ko ba noppi, amatul coono, lu yomb àggale la, na fi nekk te wér rek, bu ko defee dina li mu bëgg dana ko am. Kon mbokk yi, lii la si bi ne woon naa ko jottali. Waxtu wi dafa xat te jataay bi yàgg. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal yàlla déwén ñu fekke ko ñun ñëpp, gën a wér, gën a tal, gën a am, gën a man. Yàlla nooyal xol yi nepp bi ñu di ñuy dimbale ñuy liggéey ci lu baax, ndax moo ñu amal njariñ. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag Gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla. Yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.